Imkaaniyat tawaatu la ñuy daw, maanaam complot fu mu mën a am, loolu lislaam da koy bañ.
Da koy dàq.
Fu complot mën a am. Gis nga weer sax buy feeñ dañ naan la am ñaar ñu maandu. Ñu la bu loolu na doon mbooloo moo xam ne mënuñoo complot. Waaw.
Jamaa mufida.
Waaw.
Mustafida.
Jamaatul Mustafa.
Jamaa mustafida.
Mooy ñoo xam ne mënuñoo complot. Mënuñoo complot ne ñun ñëpp gis nañu weer yi. Même seede loolu la, duñ mën a complot ndax kenn du woo sa morom, kenn du xam sa morom it, kenn du ni kaay xool.
Ci
Kenn rek bu ko ci waxoon ñoom ñëpp la ñuy caw. Te it dañuy fekk kuur gi ci biir gënn gi.
Kuur gi ci biir gën gi.
Ci biir gënn gi.
Ci imaam, loolu mooy lan?
Waaw, maanaam dooni ah damaa fekk mu teg ko ci kaw pooj yi, wala damaa fekk mu tëdd ci kawam, wala maa fekk mu tim, wala maa fekk ñu bokk mbàjj sàngu.
Wala maa fekk mu tiim ko rek. Ah, sikk yooyu duñ ko nangu.
Lislaam day bañ, day bañ. Ma leen fekk ñu sàngoo benn mbàjj mun la xaw ma lu sa yoon.
Allahu akbar.
Damaa fekk mu teg ak kii bi ci pooj bi, ñun la lu sa yoon. Damaa fekk ñoom ñaar ñi ku ne def yaramu neen, islam ni lu sa yoon.
Loolu lépp lu tax ñu
Du tax ñu nangu ko. Damaa fekk góor gi di takk tubayam, ñun la lu sa yoon. Ñett ñeent ñëpp bu ko ci kenn waxoon, kenn bu ne man damaa fekk muy takk tubayam, ñi ci des ñëpp ñun gis nañ kuur gi ci gënd gi, ñoom ñëpp la ñuy caw.
Melokaan daal benn weex benn yoon benn melokaan lay am.
Benn melo ñoom ñëpp ñoo koy gis, gisandoo ko en même temps. Kenn du damaa ay 30 minutes après laa ñëw wala 3 minutes après laa ñëw, déedéet. Gisandoo ko en même temps, gis kuur gi di dugg ci biir gënn gi di dëbb, ñu gis ñoom ñëpp, ñu xam ni lii moo am.
Ñu xam ne lii daal moom am na.
Waaye damaa fekk muy rocc, ñun la lu soyoon. Damaa fekk mu teg ko ci kaw pooj bi, lu soyoon. Damaa fekk ñu sangu, ñoom ñaar ñëpp dama fekk ñu def yaramu neen, ñoom ñaar ci biir salle de bain bi laa fekk ñuy sangu, lu soyoon. Damaa fekk góor ki muy takk tubéyam wala dafa tiit génn ak yaramu neen, ñun la loolu yëpp soyoon nekku ci.
Yoon nekk c'est
Waaw, islam bëggul kuy lu ñutu, wala tajassasu.
Wala tajassasu, ndeysaan, Alxuraan ci waaw, bëgg na doomu aadama.
Waaw, bëggul kuy lu ñutu. Waaw, dafa fonk maanaam dignité doomu aadama.
Ay ndeysaan, doomu aadama wallaay.
Xam nga diine loolu ko tax a jóg, yaa Miftaax, diine juróom rek a tax a jóg diine. Booy jàng usul dañ naan la lii mooy kulliyaatul xamsa, juróom yi nga xam lii rek a tax a jóg diine.
Kulliyaatul xamsa, waaw.
Ba ci njëkk mooy sàmm diine. Diine doomu aadama kenn du ko laal.
Ndeysaan.
Sàmm deram, deru doomu aadama kenn du ko laal. Yonent boo xoon na ko ca xajjatul widaa, seeni deret, seeni der ak seeni alal araam na seen diggante. Alalu doomu aadama kenn du ko laal. Loo tax boo sàccee ñu dagg sa loxo. Deru doomu aadama kenn du ko laal. Moo tax boo xasee gor ñu door a 80 yat.
Bakkan.
Bakkanu doomu aadama kenn du ko laal. Moo tax boo reyee ñu rey la.
Allahu akbar, muy juróom.
Muy juróom.
Kulliyaatul xams.
Loolu diine lii rek ko tax a jóg. Lii rek lay sàmm, lii kese. Lii rek moo fi ba diine lii.
C'est
Diine ji, bakkan bi, der bi, alal ji, deret ji kese moo tax a jóg doomu aadama.
deret
Boo jamee ni ñun la nañ la jam lu toll ni nga ko jam.
c'est
Boo daggee baaram ñu dagg sa baaram, parce que danga koy sàmm.
Ci
Moo tax dignité doomu aadama l'islam du nangu ko tuuse.
Du nangu ko. Waaye imaam, loolu nag waroon nañ koo dégg de.
Waaw, ñu nangu ko, waaye toog di ji ñaata njaalo rek ñiñ fi war a duma niñ bëree.
Imaam, li xew li xew léegi nii. Imaam, léegi lef live direct yàq as gor. Ah ay waay, yëkkati loo xam teg ko ci
Yàq as gor, waaw, live direct. Tapote leen ma door a wax kaa bi. Bu matul 30 000 personnes du ma ko wax. Gars yi di ñëw di dugg di ko partager, ñuy wootante. Ñooñu ñëpp dañ leen a war a caw. Ñooñu ko fee ñu koy seede noonu ci live bi.
ñuy tapote ak ñëpp.
Ñëpp am nañ ku nekk war nañ laa ci 80 at. Nañ mat 1 million de personnes. Te ci kaa rek la ñu am ak dégg naa ñëpp lañ war a caw. Te ñëpp am na amal nañ islam 80 at.
La ilaha illallah.
Ñëpp.
Ci
Ak buñ paree ña koy partagé waat ñu koy seetaan. Ñu naan dégg naa diwa ko wax, gaa yi star yi du ma leen tudd. Ah ñëpp moo tax ñiy dem te yóbbaale bëri.
Wallaay ndeysaan. Inna allazina, xaw ma nu ko alxuraan wax, inna allazina yuhibbuna an tashia al fahisha.
An tasal faahisata fi allazina amanu lahum azabun alim fi dunya wal axira.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Ñi nga xam ne li leen seen bëgg-bëgg yëpp ci àdduna mooy tasaare lu ñaaw.
Tasaare ak ñaawteef
Suñ boroom ni walahum azabun azim fi dunya wal axira.
fi dunya laa ilaha.
Mbugal mu tar a ngi leen xaar àdduna ak alaxira.
Te
Mbugal mu tar mu leen di xaar àdduna ak alaxira. Mooy ñi nga xam lu ñaaw rek la ñuy gëstu di ko wane.
ci
Waaw, lu ñaaw rek. Te loolu léegi moo fi def ni star léegi.
waaw, léegi kay moom tabarkalla, léegi kay moom
Waaw, wane lu ñaaw rek. Waaw, kuy wane lu rafet ñaari vie ngay am. Omar day dugal émission bi mu am solo lool, mu am 20 vie.
léegi kay daa mel ni mooy wallaay ndeysaan.
Su ma fii waxoon benn toj-toj léegi suba mu am 500 000 vie.
Waaw, suba kay 500 000 vues kay.
Waaw, ñu naan imaam a ko wax. Te wante imaam yàgg naa wax lu baax.
Daa mel léegi kay
Waaw, léegi.
daa mel daal léegi moom kàcc moom mooy société bi gën a dox ci réew mi moom.
Waaw, ñaari kaay kaa kàcc.
Kaa kàcc.
Waaw,
Ñaari kaay. Kaa ak kàcc mooy entreprise bi gën a dox ci réew mi ci Yàlla.
kaa kàcc moo gën a dox ci réew mi. Waaw, mooy entreprise bi gën a dox ci réew mi, kaa ak kàcc. Kon loolu mooy li'aan yaa Miftaax. Léegi dafa am ay charte. Kii li'aan faaw mu nekk jëkkër.
Mooy jëkkër.
Jëkkër. Koo takkut takkoo ko mënoo koo def li'aan, ndax boo ko jiiñee njaalo dañ lay taw ndax danga koo jiiñ njaalo rek, waaye doo jëkkëram. Kon ki lay def lu li'aan faaw mu doon sa jëkkër.
Mooy bi ci njëkk.
Kon ñaar ñu doon
ñaar ñu doon génn ak yi, ah, sama gel day njaalo, ñun noq la ndax yow da nga koo jiñ njaalo. 80 yet rek. Suñu yoon nekkul ci la ngeen séq ñun. Lislaam moom yoonam nekkul ci la, ndax la ngeen séq ah concerné ko, da ngeen doon fo rek.
Da ngeen doon fo rek.
Da ngeen doon fo. Waaw, da ngeen doon fo. Moo tax masala boobu ma doon wax keroog, ndeysaan, maa ngi dégg docteur Khadim Bousso di ko nettali. Ne sëñ Mbàkke Bousso la sëñ Tuubaa yebal, mu ni ko dem di ko am comme koy miraas loo. Mu dem fekk mu yor lu ëpp ñeenti soxna, ndeysaan. Xam nga fekk ne jàng nañ masala Nee na sëñ Mbàkke dikk ni ko dama gàgg.
ñu ko doon jàng, waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko loolu gàgg loo, mu ne ko kooku damaa fekk mu yor lu ëpp ñeenti soxna. Sëñ Tuubaa ne ko looloo gën a yomb lijjanti. Waaw, ñeent ñi ñooy jabar, ña ca des dañ doon fo. Ku ànd ak nit di fo ba mu faatu nag war ngaa sàkk pexe. Waaw. Waaw, moo tax lislaam booy fo du la considéré. Waaw, yi avantage yi war a am yëpp dala ciy génne. Avantage su miraas, avantage su jur sa doom yëpp dala ciy génne. Ndax lan? Nga dellu ginnaaw.
Ndax caaxaan.
Ndax société bi dalay xeeb. Kon kii li'aan day doon jëkkër.
Day doon jëkkër. Boobu mooy sart bu njëkk.
Mooy sart bu njëkk. Day doon jullit. Ku dul jullit ak li'aanam teguwut.
Ah, ay majoos ak yooyu.
Waaw, ñooñu seen islam considéré wu leen. Waaw, considéré wu leen.
Aco.
Day am xel.
Day nekk aqil.
Aqil. Parce que dof boo xam ne mën naa dof ñëw wax ay Tooxi doona, kenn du ko jàpp.
ay waxam.
Day doon ku mën a sëy. Ku mën a sëy. Bu nekkee alxisiyu la, koo xam ne maanaam sàkkara bi dafa maanaam benn àndandoo bi dafa dagg.
Xasiyu.
Nga xam ne mënul am doom. Kooku mënta li'aan kenn, mënu sëy bay li'aan kenn. Wala koo xam ni maqton sàkkar la, mooy sàkkar bi dafa gàtt ba mënta laayata attaminal wat, moom mënta sëy. Kookaat mënul li'aan kenn. Yooyu yëpp dañ koy gëstu nag. Yooyu yëpp dañ koy gëstu. Yooyu yëpp dañ koy gëstu. Waaw, yooyu yëpp dañ koy gëstu.
Est-ce que
Kon yooyu yëpp day daje ci jëkkër ji.
Pour mu mën a rëbboo.
Pour mën a rëbboo.
Ci
Te it ba mu rëbb, ba muy ko jiiñee du siqaat ak moom dara. Bu ko jiiñee pare siqaat ak moom, rëbboo bi du wéy.
Ginnaaw rëbboo, ginnaaw bi mu ko jiiñee pare.
Jiiñee, jiiñ ni ko sama jabar day njaalo, wala doom jur ma ko pare siqaat ak moom ci diggante bi, mënatoo rëbboo.
Ci Yàlla.
Boo ko jiiñee mu njaalo, doo siqaat ak moom dara.
Fekk taxawaluñu àtte bi.
Fekk taxawluñu àtte bi. Boo siqaatee ak moom dara, du mënatoo rëbboo.
Dootu mënatoo rëbboo.
Doom ji juruma ko pare bëgg a kon di siq ak moom, li aan mënatul am.
Aywa.
Kon yëpp dañ koy dàq.
Yooyu yëpp dañ koy dàq.
Jabar jaat nañ ci sart moom it mu nekk ku mën a sëy, ku mën a am doom. Bu nekk xale bu ndaw boo xam ne mënul am doom, mënoo koo rëbboo.
Jigéen.
Góor gaat na nekk baaleex, jëkkër ji na nekk baaleex. Waxoon dama koo tëboon. Mooy na Na nekk ku majeur.
Na nekk majeur.
Waaye bu dee xale boo xam ne mooy loolu, moom ak rëbboom du wéy. Même jigéen géet bu mu nekk xale boo xam ne mënta am doom, wala xamul luy sëy, xale la buñ mayee rek, wala wérut sax, moom dof la, yu mel noonu nga xam ni mën naa def naka sudul noonu. Yooyu yëpp rëbboo bi islam du ko saxal.
Ci Yàlla.
Loolu islam du ko saxal. Kon yooyu dafa am Waaw.
Moom daa mel ne ñu ngi waxtaan bi jeex na de. Léegi nañ ci teg benn parce que bii xaj na ci.
Waaw.
Guddul te daanaka ñoo ko bokk. Wa kazalika naka noonu allazi ka nga xam ne yatazawaj dana denc almaratu jigéen fi iddatiha ci iddaam. Wa yata uha mu laal ko fi iddatiha ci iddaam.
Waaw, loolu mooy koo xam ni daa takk jigéen ci kaw idda.
Takk jigéen ci kaw idda.
Ci kaw idda, maanaam kii biñ la koy may dafa fekk muy jàpp idda. Seeguñ ci idda, waaye idda mooy kuñ fase, mooy iddatu talaq.
Iddatu talaaq.
Ñu fase ko, mu war a jàpp idda ci ñetti règle su fekkee ko gis règle la, wala mu jàpp idda ci ñetti weer su fekkee koo xam ne xale la bu mënta gis règle, wala mag mu dépassé gis règle. Ah, diggante boobu avant ñetti règle yi di mat, wala avant ñetti weer yi di mat, ñu may la ko nga dem séq ak moom. Boo xësee séq ak moom ci idda jooju, araam na la ba faaw.
Ba faw dootoo mën denc.
Ba faaw. Moom laa lay wax ni la araamuk dappati goo nag, imaam Malik moom ci mazhab Malik d'accord na ci ne araam na ba faaw.
Boobu day araam.
Waaye ñeneen ñi dañ naan alxuraan rek benn benn bee la ci indi. Waaye bii dañ naan araam na la ba faaw, mooy nga takk ci kaw dafa pare sëy ak moom. Moo tax mun la wayata fil idda.
Waaw, wa yataahu mu laal ko fil iddati.
Waaw, mu sëy ak moom. Mais bu fekkoon avant muy siq ak moom dara lañ tas sëy bi, su boobaa dañuy bàyyi ba idda ja jeex rek.
Maanaam dañoo takk rek ñu ne dafa nekk ci
Dafa nekk ci idda, ñu tas ko, fekk séqu leen dara.
Kon boobaa dana ko mën nañ ko
Dañuy bàyyi ba idda ja jeex rek ñu may la ko. Waaw, waaye boo ci xësee siq ak moom ci biir idda jooju, sëy kooku araam na la ba faaw, mooy iddatu talaax. Wala mu nekk iddatul wafaat, jëkkëram a dee.
Jëkkëram muy tenji.
Muy tee ñu war a dem 10 fan ak weer, 4 weer ak 10 fan. Ah, am na nu mu ko waxee sax: walladina yatawaffawna wa yazaruna azwajan fa yatarabasna arba'ati ashhurin bi anfusihim arba'ati ashhurin wa asara.
fa yatarabasna
Waaw, nañ jàpp 4 weer ak 10 fan, loolu la Yàlla wax. Jeexagut nga dem takk ko. Boo séqeek moom dañ koy teg fase ba pare mu araam la ba faaw. Kon sëy ci kaw idda moo tax saa yu ñuy laaj ci jàkka ñu naan mbaa nekkul ci idda.
Mbaa nekkul ci idda.
Waaw.
Kon jigéen ñi nekk ci idda kenn du ko maye.
Nekk ci idda kenn du ko maye. Wala moo koo xam daa ëmb te bu ëmbee iddaam mooy wadul xamli, Mooy mu am doom.
Mooy mu am doom.
Xam nga loolu dafa yàgg.
Waaw.
Nga séq ñu may la ko ci diggante bi nga séq feek moom tey ba tey araam na la ba faaw, ndax moom iddaam bala moo jeex daa am doom. Waaw. Wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yada'na hamlahunna.
Kooku day araam dapat an Yàlla xam la hun.
Ñooñu seenu dig mooy ñu jur doom. Doonte ba muy fase 15 fan la ëmb ba am wala une semaine, day toog ba am doom iddaam door a jeex. Diggante boobu nag buñ la ko fi mayoon nga séq ak moom te xamoo ci daraat dalay araam ba faaw.
Da lay araam araamu dapat.
Araam dapati ko.
C'est
Kon jigéen tamit lu sacré la, mooy li ma leen lu islam li muy teg yëpp intérêt jigéen la. Waaw, lu sacré la.
Waaw.
Lu sacré la.
Ci.
Gis nga fee li ñu doon wax ci li'aan, bu doon xale boobu ma lay wax ni dama bu jigéen ji na nekk mag. Bu dee xale la nga jiiñ ko lool. Du ngeen li'aan de, mais yow mi ko jiiñ lañ lay duma, ndax dañuy bañ nga teg ci moom gàcce goo xam ëllëg ku ko bëgg a takk ñu naan xale ba dañ koo jiiñoon lii.
Du ko mën a takk.
Yooyu yëpp islam mi ngi sàmm dignité doomu aadama bi, deram, honneur am lay sàmm noonu.
Mi ngi sàmm xale bi. Ci. Ci. Waaw, dadul caaxaan de.
Du caaxaan.
Der dadul caaxaan. Isal mar'u lam yatnis min al-lu'mi irdahu fa kullu ridaa'in yartadihi jamil.
Du caaxaan. Waaw. Waaw. Waaw.
Kon de ndeysaan walaay.
Wa ida aradta an taxya saliman min al aza wa irduka mawfurun wa diinuka sayin wa irduka mawfur lisaanaka la taskur bi awrata imrin fa kullaka awratu wa linnaasi alsun.
Waaw. Imaam firi ko. Temps bi jeex na waaye firi ko.
Mu ne boo bëggee dund, in aradta an taxya saliman min al aza, soo bëggee dund te mucc ci ay lor ak i sikk ak i jafe-jafe, ah, wa diinu ko sayinun, sa diine doon lu ñoŋ loo xam ne kenn du ko mën a jam, wa irduka mawfuur, ñu mën a sàmm sab der ba kenn du la yàq. Ñu ne ko lisaanaka sa làmmiñ wii laa taskur bi awrata imrin, bu ci du sikki doomu aadama.
Ci.
Lu tax?
Ndax la
Fa kullaka awraat, yow sa lépp ay awra la. Te kat wala naas alsunu, nit ñi ngay waxal am nañu làmmiñ, am nañu làmmiñ.
ni am nañuy lami ne yow. Seet.
Waaw.
Lay dëgg la xaqan lay.
Waaw. Wa in abdat ay naaka in abdat laka awrata imrin fa qul laha yaa aynu linnaasi ayunu.
Waaw.
Nee na sa bët yi sax bu la jéemee génnal ayibi nit, nee ko ah bët, gaa yi am nañu bët de.
Waaw, li may gis gaa yi ngi koy gis de.
Waaw, li gaa yi ngi koy gis de. Waaw, li ma gis ñoom ba koy wax ñu ngi koy gis noppi de.
Sama góor gi moo daan wax miftaax, ma ne ko ah, mu ni ma mën a fen moom caaxaan la rek. Nit koo gis am na lu mu dul wax.
Caaxaan la. Ne am na lu mu dul wax. Déggoo ñun la fu jaamu yendu ma nga fa xam lu mu waxut.
Waaw, fa am ak a bari sax walaay dëgg la.
Waaw, fu jaamu yendu ma nga fa xam lu mu waxut.
Ma nga fa xam
Yenn saa yi nit di reewoon ñu wax ko dara mu tuxu.
mu taxu.
Waaw, fekk daa reewoon rek. Moo tax teggin dafa am solo.
Baax na walaay teg.
Sëñ Tuubaa moo tax mu ne am dan li man jaxala xusnal adabi yuqfil jahalata wa suu nasabi.
Su an nasab yëpp da ñaar yëpp da koy nëbb.
Waaw, sant, waaw, da koy nëbb. Mu ne sant Yàlla war na mi ngi def nga rafeti teggin day nëbb ak réer. Ndax boo réeree te yaru kenn du xam ni xamoo, kenn du xam ni dangaa réer, ndax ku wax feeñ.
Waaw walaay.
Waaye yuqfil suu an nasab da koy nëbb askan wu ñaaw. Yenn saa yi koo xam ne lam dégg ca baayam wala ca maamam reewande ko yóbbe.
Réew nekk ko yóbbu moo tax mu déggu.
Waaw,
Waaw.
waaw, reewande ko yóbbe.
Kon nag kon
Ba Ablaye Wade moo daan wax naan mag gone bu la tooñee da nga koy tëb tudd ñongalal baayam. Ndax waaw, ndax moom mag la.
Ablaye Wade waaw moom yooyu ay waxam la de.
Waaw, kon yooyu dafa mat a bàyyi xel. Moo tax honneur doomu aadama lu jar a sàmm la, ñu bañ di yàq der.
Incha allah lu jar a fàmp la. Incha allah jar naa sonnaat de.
Waaw, bañ di xaste. Sëñ Bay Jaxate doonoon ne xaste fi xew ak i fen.
Kuy mer di wax sa ayib.
Kuy mer di wax sa ayib, buy bëgg di wax lu la saf loo xam ne lii gëmu ko.
Ci ku bég ci yow ni la yaa gën saa su mere ñëpp ci.
Ku bëgg ci yow ne la yaa gën ñëpp, saa su la meree la ñëpp la gën wax sa ayib wane ko. Kon nit ñi ma gis jaruñoo defal, jaruñoo waxal. Loo mën di def yow dee ko def ngir Yàlla daal.
La ilaha illallah ci imam buñ ko toppee du jeex.
Waaw. Kon baax na.
Omar Salih mi ngi ñaan ñu temps bi jeex na, kon ñu tàggatoo rek. Imam looy tàggoo?
Waa sant ak gërëm rek, ak ñaan Yàlla ñu ñëwaat ci incha allah ci beneen masala incha allah taala.
Incha allah.
Bëgg ñëpp ñiy seetaan émission bi nag.
Dëgg la incha allah. Kon nag ñu ne ñu ngi santaat ñëpp, di nuyu ñëpp, di béggee ñëpp, di kontaanee ñëpp ñi nga xam ne ñuy topp ñëpp.
Ok.
Ñu ngi leen di ndokkeel ni ko imam waxee rek. Imam émission bi moom daara la rek. Waaw, daara la rek. Teg téere yi di nafaraat donc ñun ñi sax di ko wax dañuy nafaraat rek.
Daa rek la rek. Dañuy nafaraat rek.
Waaw, dañuy nafaraat. Waaw, kon nag ñun ñëpp nañu ko jàppee muy émission nafaraat rek. In uridu ila al islaha ma statatu ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jëf.